Salaamaaleykum mbokk Oustaz TV yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tey nag sunuy ujaaj, waxuñ ne umra la ñuy dem wala dañuy dem defi tawaaf, waaye tey dañuy dem Jidda. Ñu ngi jógee ko fii ci Màkka, ci hôtel bi, war a dem Jidda incha Allah pour def seen njëndum yóbbal. Xam ngeen ne ñu bari ci ujaaj yi dañuy taamu dem Jidda buñ fi ñëwee ngir sërice yi nga xam ne yóbbal yi nga xam ne war nañ koo jëndal mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fay bàyyi. Fii ci Màkka 9 heures a fi jot. Ñu ngi nii ñenn ci ajaa yi, tabaarakallaahu, ak alaaji yi war a dem Jidda ngir def seen yóbbal ngir mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi Sénégal. Kon danañ leen toppal xujaaj yi incha Allah ba ñu yegg Jidda, ñu xool marché Jidda bi nan la bindoo, yi ñuy jënd yu mu doon, prix yi lan la, yooyu yëpp ak seen chaîne Oustaz TV incha Allahu taala, dara du leen ci ump. Kon ujaaj yaa ngi noonu di yéeg ci oto bi ilaa Jidda incha Allah. Yegg si nañ ah. Sawen bi aca.
Gis nga, yaa mooy tooñ.
Ay waay, sawen yi doon nañu ajaa waay.
Sawen yi ñaata yoon la ñu doon aja? Sawen yi jàmbaar lañ de.
Macha Allah, xanaa Sénégal, waaye Màkka gi. Waa tukulóor yi duñu wàcc ñoom, xamu leen ne ak si ngeen.
Soxna si nee na nañ la félicité am uyu ko. Nee na nañ la félicité.
Merci, jërëjëf. Safoor baa ngi noonu di dem, moom lañ doon laaj pour bëgg a xam diggante Makka ak Jidda ñaata kilomètre la. Mu informé nu ne diggante Makka ak Jidda 100 kilomètres la. Kon daw nañu 100 kilomètres jógee ko Makka yegg si fii ci Jidda ak ujaaju Muntazam Voyage yi. 50 40.
Non, 70.
Aawa yi nag dañoo mën a waxaale. Ah, aawa yi waxaale rek lañ man.
Ada wholesale price, no business big. Wholesale price, business small.
Bii ñaata la wax? Bii 70. Yii 50 50. Yii ada kam?
50 50, 100 riyal, 70.
50 50.
70.
Aywa. Jidda nag lii moo lay wan ne dëkk bu yàgg la, ndax da nga fi gis ay tabax yu yàgg yàgg yàgg. Moo lay wan ne dëkk bu cosaanu la ci dëkk yi. Fii ñu nekk nii di dem ci yeneen magasin yi, ñi ngi dox nii, waaye ñi ngi gis tabax yoo xam ne yàgg na ba yegg ci lool.
Moo lay wan ne dëkk bu cosaanu la, tabaarakallah. Waaw, yi ci kanam nii gis nga, macha Allah. Tabaarakallah, fii nag ay tissu lañ fiy jaayee yu góor, yu góor lañ fi jaayee. Ujaaj yi dugg nañ fi ñoom it, tabaarakallah, alaaji ak ajaa yëpp jënd nañu ba noppi. Ñu bari nag dañoo def bokk, dañuy jënd rouleau bi mu nekk ñeenti yére wala juróomi yére, ñu bokkaat ko. Fii yëpp ay yére góor la ñuy jaay, tabaarakallaahu. Mi ngi noonu ngeen di gis, macha Allah. Ahmadou, yow jënd nga?
Waaw, jënd naa.
Ah, taarikal, da nga bokkaate wala da nga jënd rouleau?
Non, damay bokkaat. Xam nga boo jëndee rouleau bi day xaw a metti pour boo bëree xamee ñëpp di niroole.
Da nga bokkaat.
Ma jënd Quoi.
Moo tax nga bokkaate daal yu wuute. Ok.
Soppi couleur yi quoi.
Macha Allah. Adja Maam.
Defe naa man sax bokk naa ak yow.
Man ah?
Waaw, man yow.
Ah, kon man jënd naa ci ah.
Waaw, jënd nga ci de si ma foog.
Tabaarakallah, waa Multazam ñi ngi duggaat beneen place nii. Fii tamit ba tey ay tissu la ñuy jaay, mais lépp coton la ah. Ah Ahmadou, fii lépp coton la.
Fépp lépp coton la de.
Mama, fii moom dafa mel ni lépp coton la.
Fii lépp coton la.
Yow moom yàgg ngaa ñëw fii de, ruq yi fi ñu dugal mama sori na.
Waaw, nii la rek, ñun xam nga dañoo yàgg ci pèlerinage. Yàgg ci lool. Wax dëgg Yàlla, depuis 85 ba léegi.
Ndeysaan.
Yàlla def na lu baax loo xam ne ñu ngi ci jaamu Yàlla daal.
Ndeysaan.
Fa li laay xam di sant Yàlla rek.
Mu mel ne place yi dafa gën a yombante, gis nañ ne rombal nga nu fu bëree bëree bëri ci biir Jidda.
Indi leen ci ruq yi yomb boo àndee nit.
Ruq yi, macha Allah.
Da ngeen di maase yéen ñëpp lalandoo basan.
Ndeysaan.
Looloo tax da ngay ànd nga jënd ndox ñoom ci la nga xam ne si la seen poos toll.
Mais bu la neexoon nga bañ ko def ah, ndax ñi moom bokkuloon ci contrat bi.
Maa ngi Bokkul ci contrat bi, waaye man at mu jot dama ko ciy sërëxal.
Ndeysaan.
Xale bi Ayda Mbène nit ku baax la.
Ayda maa ngi ñëw ak moom.
Bu dul dara sax daf ma jox ujaaj, fàtte na ko. Turam a ngi nii sama téléphone. Mu ne ma: "Yaay, yaay sama bàjjan. Dee ma jox, dee ma woo toujours bu ujaaj jotee."
Ndeysaan.
Man mi maa ko dul woo, wax dëgg Yàlla, ndax dañuy teel a feesal ñu ni tamit.
Macha Allah.
Fa tabaar fa kàlla kaar.
Macha Allah, kon mi ngi noonu, mama ngi noonu, Ayda Mbène. Ku tudd Alaaj Daam Joob Mansour moom Sénégal ñëpp xam ko, Ayda Mbène a ngoog. Ayda, yow it dafa mel ne da nga indi ay ujaaj gannaaw aj gi ñu ñëw fii Jidda di jënd si ay marchandises.
Waaw, xam nga comme ñun ñëpp ñoo benn lañu. Te confiance dafa am solo ci doomu aadama. Kii jógee dëkkam ñëw ne la yow laa bëgg nga yóbbu ma fi ma jëm. Soo sañoon da nga koy wan lépp. Xëy na lépp mënoo koo wan ne lépp lépp, parce que tamit temps bi du ko maye. Mais li nga xamante ne lañ gën a yittewoo muy tissu, wàllum tissu. Te xam ne Sénégalais, xam nga ne foo leen fekk rek ñu ngi yebbi. Suñ ñibbee Sénégal jël seen xaalis yëpp joxe ko. Léegi nag noo def nag dimbali leen ñu jënd fa mu gën a yombee. Ndax bu ko defee la ñuy yore ku si néew ñu mën cee matale. Waaw, loolu rek lañ ci jublu.
Mel ne ujaaj yi kuy ñëw Màkk daal war nga am esprit wu bàyyi xel ñi la fi indi, ndax ñoo gën a xam ruq-ruqaan yi. Ndax am na ñu jiitu woon ca bunt ba la ñuy yem. Te foofu la mbir yi gën a seere.
Waaw, loolu laay wax sax chaque jour samay ujaaj, damay wax su ngeen ñëwee Màkka da ngeen bàyyi xel ne mën nañ leen ne dimbali ñun ci jënd leen fu gën a yombee, ndax da ngay gis ujaaj day ñëw fekk egg si salaamaaleykum Médine, li mu amoon lépp mu yemale ko Médine, alors que da nga leen di wax ne nañ xaar ba ñu aj ba pare, suñu paree.
Mais ñu topp rafetaayu bagage Médine.
Waaw, ñu topp rafetaay rek, xam nga macha Allah dëkk bi dafa barkeel. Loo fa génnee incha Allah fa nga koy yemale.
Macha Allah.
Mais nag vraiment ñun nag ban démb dama am benn bis bu nga xamante ni dama koy woo mu ñëw ànd ak quelques pèlerins, ay 25 pèlerins, ñu ànd ñëw jënd. Le lendemain ñu àndata ñeneen ñu ñëw jënd.
Macha Allah.
Mais vraiment ñu jënd lu yomb nag, macha Allah.
Macha Allah.
Marché bi aussi ñu
Yaa ngi ñëw fekk fi am Multazam, yéen ban agence ngeen?
SMS voyage. Ñu nekk ci groupement Aji Makka, waaw.
SMS Xanaa da ngeen di envoyé rek.
Waaw, dañuy envoyé rek, xam nga ñun moom tur bi moo wuy borom, ndax sëñ Mansour Sy borom daal lañ ko tuddee.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, SMS mooy sëñ Mansour borom. Ah, sëñ Mansour Sy. Mooy SMS ah.
Waaw.
Tubaab bi xanaa ci yéen la jëlee.
Waaw, non, sëñ Mansour moo baatine, tur bee baatine.
Macha Allah.
Sëñ Mansour moo baatine ci.
Macha Allah, am na solo. Kooku Ayda Mbène la, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, mu ñëw fii ñu dajee ci place bi ànd ak Adja Walimata borom Multazam, ñoom waa SMS, macha Allah. Jërë ngeen jëf ba ca kanam. Gis ngeen ba tey ci biir marché Jidda am na leneen, mooy am na sénégalais yu fi nekk yoo xam ne ak yeneen i xeet, nekkul dañuy ñëw jënd marchandise dem, waaye ñoom mën nañ ne fi la ñu dëkk, ñoom dañuy jënd di jaayaat. Am na ñu ñu fekk nii ñu ngi taxaw di waxaale. Adja, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yow daa mel ne moom bokkoo ci ujaay yi, xanaa ñëw aj si rek ñibbi.
Non, man fi laa dëkk.
Yow uja Jidda nga dëkk?
Jidda laa dëkk.
Ah bon, kon am na ñu fi dëkk di jënd di jaayaat nii.
Ah, ñun looloo suñu liggéey.
Depuis kañ?
Yàgg nañ fi de, am nañ fi 25 ans.
Ah.
Waaw.
Ci Jidda gi nga dëkk?
Ci Jidda gi.
Macha Allah.
Ak Riyad. Ak fépp.
Ah, da ngay baagante dem Riyad.
Non, fii laa basé léegi. Dëkkoon naa Jidda, jóge Jidda Riyad, ñëw fii.
Ah, macha Allah. Yéen moom dafa mel ni ay waa Sénégal ngeen. Kaw non, man dama faa jaar jàng. Ñii moom ay ujaaj leen, xam naa dañoo ñëw di jënd si. Mais da ngeen di jënd ci marché bi di jaayaat fii nii.
Ñun ñii waaw. Dañuy commandé lii un an. At bu jot ñun ñooy toog fi di ko jaay si bangu Mansour Mbaye bi.
Bangu lan?
Mansour Mbaye.
Mansour Mbaye man?
Mais na Ma jaaga Mansour Mbaye.
Mu Sénégal. Dafa am, ah, ban bi lañ ko tuddee.
Moom lañ ko tuddee.
Ah, ban Mansour Mbaye bi nag war ngeen koo pentiraan nag. Ban bi moom. Ana kaay leen, kaay leen, kaay leen. Da nga xam Adja Oulimata Diop, borom Muntazam Voyage.
Waaw.
Ah bon?
Suñu chéri koko la.
Ah.
Kii bu ñu nekkee Màkk sax moo ñuy dalal, ku ñàkk ki ñaan kii. Nga xam ne bu ñu délégué génnee moo ñuy fat. Kii. Dañ koy ñaanal rek sa kaw sa kanam rek.
Ah, mais ñun waa waa Oustaz TV kii mi lañ àndal, ujaaja mi lañ àndal.
Ca kaw kaw sa kanam. Kii mooy Baaxa Mbay. Baax rek la. Am na année boo xamante ne moom mii moo ñu hébergé. Sa Màkka.
Macha Allah.
Ñu dëkk ak moom ak ay ujaajam.
Waaw.
Xataluñu benn yoon. Gisa ren ji demuñu sax Arafat ndax ragal commissaire.
Ah bon?
Dañuy délégué dañuy Dañuy dàq tere ñu bañ ñoo gis ak bët.
Délégué da leen di tere.
Ñun immigré Sénégal Jidda.
Ah, est-ce que Est-ce que da ngeen di fayul liñ war a fay wala ngeen def liñ war a def?
Lu ñuy fay, ñun fii lañ ne di yor suñu ixaama, yor suñu këyit, yor suñu carte séjour.
Macha Allah. Adja, kaay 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 kaay. Kon mi ngi noonu, gis ngeen yéen ay ujaaj ngeen. Ah Adja, xaaral ma ñëw ci Adja. Waaw, na ngeen def? Yow fii nga nekk Jidda?
Waaw, man Jidda laa nekk, man la Adja Ami Sall.
Adja Ami Sall, depuis kañ nga nekk fii nii?
Depuis 82.
Depuis 82 yaa ngi Jidda?
5 mai 82 laa fi ñëw ànd ak sama alaaji.
Ah bon?
Waaw.
Lan moo la fi téye?
Fii nii xanaa di liggéey nag rek. Dama ñëw liggéey ci aj gi. Su ma ajee pare dellu. Su ma demee Sénégal ci njaboot gi ba ñuy bëgg a woor, ma ñëwaat. Liggéey jaay ko laay def.
Macha Allah.
Ak nag di politique ak Macky Sall, président Macky Sall fii ci dëkk bi.
Ah, ay politiciens ngeen boole.
Politicien bu saf saf di politique ak président Macky Sall fii.
Macha Allah. Léegi Adja Oulimata moom Muntazam Voyage, fu ngeen xamante?
Xanaa fii sama yumpaañ ji. Mu nekk nit ku baax. Adja Wali Diop. Di sama njëkkee, ma jàpp ko. Jàpp ko ngir Yàlla ak président Macky Sall. Dafa ñëw gis may col gu marron beige rek, mu ne ma: "Adja, sa col gi laa bëgg." Ke dama koo may, mi ngi nii toog.
Macha Allah.
Macha Allah, mu ñëw Màkka fekk Médine, fekk ñu fa, dalal ñu. Ñëw Màkka dalal ñu, héberger ñu, jox ñu néeg ak suñuy climatiseur, suñu lépp, dara manqué wul. Bu ñu dem mun naa mun a ñëw dugg suñu oto yi, ñun fii la ñu ne. Mais sonaluñu benn yoon délégué général ci ay otoom. Dañuy wax lu leer ndax dañoo dégg mu ne dañuy dugg ci waa Jidda, dañuy dugg ci ay otoom, ay waa ak i kaaram ak i tàntam, te amul.
D'accord, loolu moom après da ngeen ko wax ak délégué.
Waaw,
ñii waa Oustaz TV la, dañuy jël rek yi xew ci marché bi. Dafa mel ne jaay nga ba pare, ñii loo leen jaayee ak luñ jënd?
Ay voile dama leen ko seede.
Ay voile.
Xam nga ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Waaw.
Maa ngi ko jaayee 15 rial te du jar sax 15. 20 rial lay jar.
Ana li nga ko jaay? Gisuma li nga ko jaay. Lan nga ko jaay? Adja, wan ma lim la jaay. Li ay voile la.
Ay voile la.
Bu ne 15.
Waaw.
D'accord.
Dama ko kaa wanteer rek.
Ñaata pièce nga jënd nii?
6.
Adja, ñaata nga jënd nii?
5.
Ah Adja.
5 la, 5.
5. Yow Adja nga Sénégal nga jógee?
Waaw, Sénégal laa.
Da nga aj si woon?
Ma aj si woon, waaw.
Kañ nga war a dellu Sénégal?
Le 20 incha Allah.
Fan nga jógee ci Sénégal?
Maa ngi jógee Thiès.
Ah, Thiès, ah.
Waaw.
D'accord, yow fan nga jógee?
Ndar.
Ah, Ndar. Ah, da ngeen ñëwoon Jidda tey pour jënd si sëriñ.
Bagage rek, xam nga ay boromi mbokk lañu. Te bu ñuy dem fu ne, ah, bu doonte benn kur ñu jox la ko.
Macha Allah. Ban agence ngeen àndal? Seen agence bi nu mu tudd?
Kii la ñu àndal, nu mu tudd sax? Moubarak Voyage.
Moubarak Voyage. Nuyu la ñu waa Moubarak. Jërë ngeen jëf. Kon ñi ngi sant di gërëm, macha Allah. Gis ngeen noonu marché Jidda bi ak ujaaj yi nga xam ne ñoo fi ñëw di jënd ak sénégalais yi nga xam ne dégg ngeen niñ ko waxee, année yu yàgg ñi ngi fi, fii la ñuy yaxantoo, tabaarakallaahu, lépp ci biir marché Jidda bi la. Waa ñi ngi nekkaat ak sunu jeneen yaay moom itamit ba tey ci biir marché Jidda bi ak diggante Jidda ak Màkka. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Naka marché bi?
Marché baa ngi nii rek.
Mbaa mi ngi yëngatu ndànk-ndànk?
Waa, ñu ngi sant bu baax.
Da nga xamante ak Adja Oulimata Muntazam Voyage?
Adja Wali sama jëkkër la.
Sama jëkkër ndey walay jigéenam. Sama jëkkër ju baax la. Lu la may defal. Di ko ñaanal fan bu gudd ak wér ak wérle rek, liggéey bi Yàlla def si barke, ñu teew koy at yu baree bari.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Loolu nag jeex na, pare naa.
Macha Allah, noonu la, jeex na, pare naa ci. Axma, maa ngi ñëw. Aywa, mi ngi noonu, tabaarakallaahu. Gis ngeen marché baa ngoogu, tabaarakallah. Mu mel ne nag sunu ujaajaa ngi noonu, jënd nañu ba noppi fii mu toll nii di waaj pour dellu Makka, incha Allah. Amadou, ñàkk nga de. Madame Diallo, marché bi moom.
Marché bi métti na rek.
Métti na de, dox ba sonn.
Waaw, dox ba sonn.
Ñaata waxtu lañ fi def? Yàgg na de.
Yàgg na, def nañ fi ñoo def. Est-ce que ñëwuñu fi depuis yooyu 6 heures?
Mais jënd nga li ngay jënd yëpp ba pare?
Macha Allah, jënd nañ, jënd mi moom neex na, macha Allah.
Lan moo des léegi?
Léegi kay ñibbi rek.
Ñibbi rek.
Ñibbi rek, sangu tëdd.
Ñibbi rek.
Koppar gi jeex na tàkk. Fi mu ne nii daal daw rek ndax mun ñoo jeexal dëkk.
Adja, fi mu toll nii ñibbi rek. Maam Fatou, ñibbi rek. Nee nañ ku fi ku sa liir a jeex, say ree jeex. Sëñ Fall.
Jeex, waaw, loolu da la gars yi wax.
Naka bagage yi? Mbaa yomb na fi?
Sant, waaw, fii kay moom macha Allah.
Xéewale na.
Waaw, billaay walaay, xéewale.
Affaire yi ñu ngi wax yomb na, waaye day bari loo bëgg daa mel ni de.
Macha Allah, fi mu toll nii kay bala muy gëm ni gars yi duñuy dindiwaat bagage yi wàcc fi, ndax ku ci nekk 23 lan la may te gars yaa ngi jënd rek. Bitigi boo dugg rek da ngay kontaan.
Gis lu gën a rafet.
Wallaay wallaay, macha Allah. Waaye oustaz, fi nga ñu indee baax.
Taarikalla. Ah, ñaari 23 tax na yéen tukkulóor yi ngeen jënd marché bi yëpp def nii dajale.
Waaw, ba ñu amee ñaari 23 ñu dajale marché bi yëpp jënd. Xam nga yéen a ngi fi, yéen ay suñuy góor.
Séeréer yi moom leer na ma yem nañ ci liñ leen mayoon moom.
Ah waaw, ñun de ci loolu rek la ñuy yem.
Lañ leen kii yoon rek ngeen yem.
Lañ ñu ci yoon rek la ñuy
Am na ñu sonn nag, gis ngeen ujaay jële fañ nekk. Ujaay yi am na ñu sonn. Adja Seyda, marché bi de mel na ne neex na, waaye tamit taarikal la.
Waaw, marché bi gaa neex na. Waaw, soo ba léegi ñu ngi fi. Te saa yi boo rombee magasin defe ne gisagoo woon dara. Donc sant ko suñu borom. Waaye nag lenn rek lay corriger. Du ma yaa Seyda. Taalibe dong la.
Non, loolu Sénégal lañ koy corriger. Adja Seyda. Axma, yow da ngaa yow ñàkk nga de. Uyu ma, uyu ma, uyu ma, ñàkk nga. Uyul waa Oustaz TV.
Ñàkk naa Trop. Nekk di sës sësu sama jigéen ñi rek.
Taarikal la.
Mais la nga ma waxoon maa ngi koy bëgg a gëm de.
Lu ma la waxoon?
Ñenn ñi ma gis ñii, jigéen ñi ma gis ñii, seen rey jeex na de.
Ah, seen ree jeex na.
Seen rey jeex na de.
Ku sa riyaal jeex, sa ree jeex.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Kon léegi ñu ñibbi.
Incha Allah.
Aywa, marché Jidda baa ngi noonu, sunuy ujaaja ngi noonu. Ñenn ñi nag ba léegi gis nga ñu ngi ci marché bi, dañoo dugg rek bagage moom bu rafetee ku nekk ak fa muy génnee. Waaye tabaarakallaahu am na solo ndax yi ñuy jaay taw féexe na te rafet na. Ujaaj yi tamit loolu bokk na ci li nga xam ne li mottali seen yoonu Màkka la, ndax ku xam Sénégal xam ko muy réewu teraanga. Ku tukki ba ñëw, tabaarakallaahu, dana baaxoo say wëllëre, say am di jàmm, nga indil leen sërice. Loolu moo waraloon tey ñu ñëw fii ci Jidda doon ut si li nga xam ne moom mooy ay yóbbal. Tabaarakallaahu, ñu sant ujaaj yëpp, gërëm leen, sant waa Muntazam Voyage, gërëm leen. Incha Allahu taala ba la ca topp fii ak ñuy dellu Sénégal. Jërë ngeen jëf.